Bonjour, ça va, salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre sunu chaîne bi di Gueye Production officiel. Tey damay ñëw ak yéen si application bi di Photomath. Photomath di application boo xam ne dafa xarañ lool ci wàllum calculer, moo xam élève buy jàng la wala koo xam ne day faral di utiliser lu ci mel ne ay calculer. Yow application bi dina la amal importance. Mën naa wax ne sax application bi moom ñiy jàng ñoo ko tax a jóg, mais même ku jàngul tamit mën nga ko utiliser, parce que calculer moom calculer rek la mën a doon. Léegi damay dugg ci application bi, ma wal leen nan ngeen def ba calculer ci. Par exemple, xam naa ne loolu sax lu yomb lay doon. Damay indi benn feuille rek, même bu dul feuille sax ak leneen loo xam ne nekkul feuille tamit mën na koo calculer, parce que du nii rek, mais dama leen il faut ma jox leen exemple bi. Léegi damay placer bande bu rouge bi, parce que bande bu rouge bi da nga ko war a orienté ba nga xam ne day tolloo ak li ngay waaj a calculer. Par exemple, gis nga comme ni ma koy defee nii rek. Gis nga bu fekkee li ngay calculer dafa yaatu wala dafa sew, gis nga ko nii, da nga koy tollale ba nga xam ne dina ko mën a génnee. Gis nga ko nii, comme ni ma koy orienté rek. Application bi moom nekkul loo xam ne lu compliqué la. Gis nga ko nii. Léegi damay commencer ci épisode bi ci kaw, bu ci nekk dinaa ko calculer, ma tirer. Voilà, ma bàyyi ko mu analyser ko. Gis nga résultat yi génn na. Bind bu rouge bi nekk ci suuf moom moo nekk résultat bi, mooy 115. Voilà, boobu mooy résultat bi. Kon bii moom normal na. Léegi damay jàll ci épisode 2 bi. Par exemple, moom tamit dama koy placer ba mu normal. Voilà, léegi damay def tirer. Voilà, ma bàyyi ko mu analyser ko. Voilà, résultat yi génn na moom tamit, yaa ngi am fii 31 200. Voilà, bii tamit normal na. Par exemple, léegi ba tey damay demaat ci beneen épisode. Voilà, par exemple, moom tamit dama koy placer ba mu normal. Voilà, léegi damay def tirer, ma bàyyi ko mu analyser ko moom tamit. Gis nga ko ni encore résultat yi génn na, yaa ngi am fii 10 020, 10 020 boobu normal na moom tamit. Par exemple, ba tey damay dem ci beneen épisode, bës retour bi encore. Gis nga ko ni léegi maa ngi ci épisode 4 bi. Moom tamit gis nga ko ni dafa xaw a rëy, moo tax dama koy placer ba mu normal rek. Voilà, ma def tirer encore. Voilà, ma bàyyi ko mu analyser ko. Moom tamit résultat génn na, yaa ngi am 5198. 5198 mooy résultat bi, boobu tamit normal na. Par exemple, damay demaat ci beneen épisode encore, ma def retour. Voilà, ma ñëw ci épisode bu mujj bi, moom tamit ma placé ko ba mu normal. Voilà, léegi damay def tirer. Gis nga ko nii, ma bàyyi ko mu analyser ko. Voilà, moom tamit résultat génn na, yaa ngi am 3021. 3021 moom tamit moo nekk résultat bi, boobu normal na. Voilà, kon léegi damay génn ba tey encore. Yaakaar naa loolu moo nekkoon li nga xam ne moom laa amoon fii pour calculer ko. Li ci des moom yéen war ngeen a xam bu baax ni ngeen koy defee, parce que calculer moom nekkul loo xam ne dafa jafe. Application bi sax daf ko gën a yombal, parce que application bi calculer am dafa simple, nekkul loo xam ne dafa compliqué. Par exemple, boo ko installé rek wala nga seetaan vidéo bi, di nga xam, di nga comprendre bu baax li may wax. Voilà, kon yaakaar naa loolu leer na. Léegi dama leen di wan bu fekkee application bi neex na la, nan ngay def ba télécharger ko. Par exemple, da ngay dugg sa Play Store. Voilà, da ngay cliquer sa Play Store. Soo duggee sa Play Store, nga dugg si barre de recherche bi. Voilà, léegi da ngay bind fii Photomath. Photomath moom moo nekk tur application bi nga xam ne moom ngay télécharger, mooy bi ma doon utiliser sànq noonu. Par exemple, damay recharge. Voilà, gis nga application bi mooy nekk nii. Li ma ko installé nag moo def, moo tax mu def mi ni, mais bu fekkee installé ma ko woon, damay bindal fii ma installé ko, mais ouvrir la ma bindal. Voilà, application bi moom mi ngi noonu, lu yomb comprendre la, parce que application bi nekkul lu compliqué, nekkul loo xam ne daf lay sonal. Kon yaakaar naa loolu leer na. Kon foofu laa yem ak yéen ci vidéo bi. Maa ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo incha allah. Bu leen fàtte abonné wu ci chaîne bi, te ngeen activer cloche de notification bi, te xam ne chaîne bi vidéo yi am solo rek la ñuy def.